Mbokk yi, asalaamaaleykum. Dellu si waat nañ ci seen yóbbulu koor gannaaw bër bu ñu bëroon démb. Tey moom dellu si waat nañ ci seen yóbbulu koor, di ci ànd ak ba tey El Hadj Oustaz Ablaye Ndiaye. Kon El Hadj Oustaz Ablaye Ndiaye, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aboubacar Ndiaye, delloo na la nuyoo bu baax, di ziare ñuy ànd ak ñun ci jotaay yi. Ñëwaat nañ ci seen yóbbulu koor. Ba tey suñu yóbbulu koor lu ñu sosoon démb moom lañuy tegaat suñu baaraam. Waxoon nañ fi sunnay koor te àggutoon. Incha Allahu rabbi ñu yemoon ci juróomeelu point bi, tey ñuy commencé ci juróom-benneelu point bi. Ba tey mu ne sopp nañ ci ku oor ki mu bari lu muy ñaan Yàlla suñu boroom, moo xam dafa dem ba dog wala dafa nekk ci biir koor gi. Moo tax mu ne yustaabu li saahimu iksaaru min addu'a. Sopp nañ ci ku oor ki mu bari lu muy ñaan, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne salaasatun la turudu daawatuhum: imaamun aadilun wa saaimun ata yuftira wa daawatul maslum. Sanga bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne ñettaa ngi nii tan, ñetti nit a ngi nii, Yàlla du gàntu seen ñaan, luñ ñaan Yàlla daf koy nangu. Ñu ne ko ban ak ban la, sanga bi? Mu ne njiit lu maandu ak ku oor ba ngoon mu dog, jamono juuju muy ñaan Yàlla du gàntal ñaanam. Ak ñu ne ko kan? Mu ne wa daawatul maslum, ak ku ñu tooñ. Waaw, ku ñu tooñ tamit lu mu ñaan dafay dal. Kon ñu moytundiku tooñ, tooñ baaxut, ndax daawatul maslum muy ñaan ak ku ñu tooñ, ñaan ak ku ñu tooñ, ñaan googu en direct lay def. Waaw, xam naa ni yemandi foofu ba beneen yoon bu soobee Yàlla ñu àggali ko waat, ndax des na. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal allahu minna wa minkum. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw kay, waaw kay, Njaay jaata Njaay, ndeysaan, El Hadj Oustaz Ablaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yéen tamit ñu ngi leen di jox rendez-vous ëllëg incha Allah ci seen beneen yóbbalu koor.